لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Auzu billahi shamil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi seetaan seen bii di Ndindy Actu, noo ngi leen di nuyu ci jataay bi ñu leen baaxoo di nuyu, wala benn ci jataay yi ñu leen baaxoo di nuyu, muy jataay bi ñu wooyee jataayub xasiida. Nuy jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom mu guddal aw fanam loolu te wéral ko, ba lépp lu muy naal ci liggéeyal ko Seexul Xadim, Yàlla def mu àggale ko na kawe njortam. Nuy siyaare baax Sëriñ Abdul Fatah Ibnu Cheikh Mouhamadul Fall, li nga xam ne tey lañ toogaat ci biir këram di seq yéen jataay bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di am mbégte bu baax ci yéen ñi topp jataay bi, di wax ne amin ci ñaan yi, di gën a góorgóorlu ci soññe gi yëpp rek. Tey nu am mbégte bu baax ci dellusiwaat ak sëñ Fallou Mbacké Abdoul Fatah ci leeral gi ñuy leeral yenn ci daaj yi jàngi xasiida yi ci kuréelkat yi di ko jàng. Kon sëñ Fallou, dañuy jox kàddu gi nga nuyu, incha Allah taala ñu dugg ci liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha mi fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, Cheikh Aboul Baraka mi fi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal, ak jëwriñam Cheikh Mamadou Bachir, ak ki nga xam ne moo yor kàddu kër gi te ñu nekk fii ci këram mu Cheikh Abdoul Fatah, di ñaan suñu borom mu yàgg leen fi loolu te ñu ñaan wér. Di leen nuyuwaat bu baax Cheikh Abdoul Fatah ak sëriñ si nga àndal, Sëriñ Asan ak mbokk mi màndal, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ñëpp ci jotaayu xasida, di nuyu ñëpp rek. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo boobu, macha Allah, ni mu ko waxee, di am ay jàmbaar yoo xam ne xëy na du ngeen leen gis, waaye liggéey bi li ci gën a rafet ñoom la, muy sëñ Assane Diop mi nga xam ne moom la ñu àndal ci caméra beeg monté beeg yëpp rek, ak mbokk mu tedd mi mu àndal tey. Sëñ Fallou, tey jotaay bi xam naa dañuy dikk ci Bahrul Basit. Basit di njàng moo xamante ni miin nañ jàngkati kuréel di ko jàng, kon boobu lañ bëggoon a leeral tey. Xam naa bu ma nee Bahrul Basit, sëñ Massamba gën cee ràññee ko, waaye ndax mën nga ñëw dikkal ci leer ñu lan mooy basit, ñiy déglu ba ñiy dégg njàng mi te xamuñ Bahrul Basit.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Fatah. Bahrul Basit nag bu ñu ko déggee mooy xeetu wayin yii. Yu mel ni xasida yaa ma koy ma day fii, ay wajjahtu kulli sa wala xad karam naa, yooyu yëpp ci la bokk. Waaye dafa am benn daaj boo xam ne dañ ko tudd noonu. Mooy lu mel ni bii may bëgg a leeral te yaakaar na ak yeneen yu bari sax. Waaye dañ ci ñëw benn tey muy wajjahtu wajhiya za qurbin min Allahi bijaayi ahmada za shawqin ila Allahi. Loolu mooy Baxru Basit. Bu comme ñu koy dégg rek ci buñ ne daaju basit Sëñ Masamba rek. Mooy daaj boobu.
Kon bii mooy baxru daaju Sëñ Masamba.
Waaw, mooy daaj bi ñuy tudde basit.
Léegi dama li ma bëggoon nag kon mu gën a leer ci ñuy seetaan.
Waaw.
Maanaam nga daajal ma ko, niñ koy daajee ak niñ koy jëlee, ba jël ci luy tolloo ñetti bayit baxro kii bëru yeeg xàcc bëru yi yëpp nga leeral ma ko, bu ko defee ñu gën a yaatal incha Allah.
Bismillah. Wajjahtu wajhiya za qurbin min Allahi bijaayi ahmada za shawqin ila Allahi. Wajjahtu wajhiya za qurbin min Allahi bijaayi ahmada za shawqin ila Allahi. Wajjahtu wajhiya za qurbin min Allahi bijaayi ahmada za shawqin ila Allahi. Allahu akbaru mimma kuntu af'alu wala zu akhsha wala arju siwa Allahi. Zikri wa shukri wa ridwani wa ma madadi
بالقلب والجسم والأقلام لله ذكري وشكري ورضواني ومحمدتي بالقلب والجسم والأقلام لله كل لو جل في سر وفي علان ولست أسأل خيرا في الله.
Waaw, loolu mooy baaru basit ci bëru bi ak xaj bëru bi. Daanaka xaj bëru bi ak bëru bi daanaka benn la rek, muy dafa am benn wàcc bu dox seen diggante, waaye daanaka benn la muy
Allahu akbaru min magun
bokkut ak
wajjatu waj bokkut ak allahu akbar wajjatu waj.
bokkut ak noonu, Waaw, foofu la ñu wutee. Loolu mooy xaj bëru, waaye am na samp ak yëpp. Beneen bi topp mooy li tax zikri o shukri yi ma baama ko ñaari yoon, dafa am ñu koy jàng ñaari yoon, ñu koy jàng noonu ñaari yoon.
Ñu koy.
Ñu koy jànge noonu. Dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw aj ko ci kaw, am ñoo xam ne dañuy ñëw wàcc ko comme ni ma ko daajee ci wajjahtu bi sànq muy
zikri wa shukri wa ridwani wa mamadati.
Am ñoo xam ni
zikri wa shukri wa ridwani wa mamadati.
Waaw, dafa am ñu def noonu, moo tax ma baama ko ñaari yoon pour bëgg ñi ñu comprendre. Waaw.
Moo tax maanaam day am ñuy def noonu, am ñoo xam ne defuñ ko.
Am ñoo xam ne dañuy aw ci suuf.
Waaw.
Suuf gi nag mooy cosaan li moom.
Mooy cosaanul njàng.
Ok, waaye du yàqu ci dara. Waaw, te xam naa ñu koy def dañuy bëgg daaj bi bañ a gaaw kii. Gaaw yegg suuf. Parce que daa mel ni boo xoolee dañuy daaj rek. Bëru. Wala ci biir daaj, ci kaw daaj bi ci la ñuy bëru, maanaam ci wajjahtu gi ci la ñuy bëru.
Ci la ñuy daaj, ci la ñuy bëru.
Waaw, te bëru bu teelee day wàccam njàng. Xam naa ñu bari bari moo tax ñu koy jàng noonu.
Maanaam bëru bu teel a ñëw ci njàng mi rek Day feewalal njàng.
day wàcc njàng. Day wàcc njàng, maanaam da koy teel a def nii. Moo tax buñ bëggee buñ nee la nga daaj daaj bu kawe, buñ bëggee daaj bu kawe wàcc, dañ koy teel a bëru. Wala bëri yi day bari. Loolu moo koy wàcc. Waaw, daaj bu kawe bu nekk faaw bëri daa war a bari ngir mu teel a wàcc.
Macha Allah taala, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral gi ci daaj boobu nga ko daaj. Damay dégg ñu naan daaj bu njëkk ak daaju ñaareel, ndax xasida gi bii am na ko.
Déedéet, bii li ma am mooy ab yeesal, maanaam nga daaj ba daaj bu suufe, yow mii daaj nga sant ni daaj bu suufe na, nga yeesalaat ko mu gën a kawe.
Nga xam ne kon yeesal gi ci xasida gi wajaxtu gi mooy amul foo xam ne daal buñ ci accès dañ ko war a yeesal daaj bi.
Waaw. Yow lay neex.
Yow yaay dem ba yëg ko rek yëg ne njàng mi ngi tàmbalee faible ngir nga defaraat ko nga mën koo yeesal.
Waaw, yow lay neex. Ok, am ñoo xam ci lëxul wujjoodu gii lañ koy soppee, lañ koy changé, la ñuy yeesalee daaj bokk.
Lawul wujudu lazi xad zanahu xidaamun maal baxaa'i wa xayrullahi lillahi.
Léegi ndax obligatoire la ci bu ko yeesalee moom, maanaam bayit bi ci topp da koy continuer rek comme ni mu ko yeesalee jàng, wala day am bër wala xàccu bër da ciy dikkaat?
Comme ni ma ko waxee sànq, feneen nit mën naa daaj ca biir daaj ba, maanaam ca kaw daaj ba mu bëruwaat foofa. Loolu yàqul njàng. Waaye maanaam bëru moom ça dépend ci kii joxe signe yi. Mooy xool fu mu ko neexee rek.
Nu mu ko yëg-yëg lay doon.
Yëg-yëg lay doon, dafa am daaj yoo xam ne yëg-yëg lay doon.
Boo gisee may leer lool mooy bëgguma maanaam xëy na ñi koy seetaan, ñu koy bàyyi xel, ñuy xel ñaar ci ne fii lii lañ fi war a def wala fii lii wuñ fa waruñ fee def.
Déedéet. Waaw, daaj bi dafa am
Kon bëru gi xàccu bëri moom ki yor njàng mee kiy daaj Kiy def si ñi moo am yëg-yëgu def ko, xam ne fii war nañ fee daaj ngir njàng mi tolloo rek moom moo koy def, waaye ni mu ne moom buñ ci accès fii obligatoire la ci bayit yi dañ ko war a bëru.
ci moom laaju. Waaw.
Amu ci.
Waaw, amu ci. Léegi xaaj bëru daal moom xam naa ni heure boo daajee, heure boo bëroo, war nga indi benn xaaj bëru. Heure boo bëroo rek ñaari yoon.
Nga xam ne dañuy tegloo bëru xàcc bëru.
Waaw kay, heure boo indi, heure boo bëroo ñaari bayit rek ba ca topp ñetteel ba da nga ko war a xaaj bëru, mbaa ñeenteel ba nga xaaj ko bëru. Loolu mooy tax daaj bi nekkaat fi mu nekkoon. Loolu mooy tax nit ñi jàng tamit, nit ñi diglu dinañ xam ne lii ban daaj la. Parce que air bi dafa am loolu. Beneen bi topp mooy air bu dut air mokkal, fu la neex mën nga ko joxe bëru.
Mais air bi moom du airu mokkal.
Déedéet, lii du air mokkal. Lii moom air la boo xam ni nit ku nekk mën na ko mën naa joxe bëru fu la neex, mën naa joxe samp fu la neex. Mën ngaa changé daaj bi, mën ngaa soppe, mën ngaa gën a yeesal daaj bi tamit fu la neex. Bokkut ak air yi nga xam ne ay lillahi rabbil yi nga xam ne suñ may ay midaad yi yooyu nga xam ne air mokkal la moom. Faaw fa nit faaw fa mag ñi daan bëroo ngay bëroo moom, bokkut bokk bi bokk ci. Waaw.
Macha Allah taala, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral googu. Comme ñuy bàyyiloo xel tey mbokk yi, ñu ngi ci Bahrul Basiit. Moom la ñuy leeral te ñu indi xasiida ak wajjahtu ci daajub sëñ Masamba. Léegi dégg naa léegi nga ne samp, ndax mën nga ñëw indi fan lañ ko samp wala moom comme noonu nga waxoon?
Comme noonu.
Amul foo xam ne dañ ko faa war a sampee.
Amul foo xam dañ ko war a sampe.
Waaye tamit comme neex nga dàq ko ci mag ñi nañ ko daan sampe rek. Maanaam fañ ko daan sampe nga sampe foofu. Waaye man moom damay xool fa ma neex ma sampe foofu. Ok.
Léegi comme nit ki bu amee yëg-yëgum ne moom fu ko neex lay sampee.
Waaw.
Sampal bi dama bëggoon comme boo indi wenn bayit nga jëlal ma samp bi ma xam nan lañ koy sampee, bu ko defee ñiy seetaan mën a bàyyi xel samp bi ak ku ko ci bëggoon a samp xool ba xam yow da nga daan sampee ak sampin bi ban moo ci kii.
Waaw. Ok, te bu dee bala maa jàll foofu sax ma leeral lenn li muy dafa am xeeti baat yoo xam ne neexut sampe. Waaw, neexut sampe, boo sampe da ngay sonn. Lu ci mel ni baat boo xam ne dañ ko mas kii mas ko lonk. Maanaam neexut sampe.
Masque lonk.
Mas ko lonk nii comme hu, comme ay huwal yooyu neexut sampe. Parce que dafa dëgër. Li neex a sampe dëgg mooy ay lahul wujud comme yooyu nga xam ni.
Waaw, ak laam daal buñ maasee ak yat.
Maanaam njël waa kay njëlbeen gi amut looy banque si duñu loolu muy metti. Loolu tamit daa am ñu moon laaj loolu.
Waaw, loolu it lu mat a leeral la ndax hu moom dafa diis, wax gi rek dafa diis, waaw.
Waaw, ok, daa am ñu moon laaj loolu. Waaw, neexut sampe. Waaw, neexut sampe. Faaw yow mi joxe signe nag da ngaa war a seetlu loolu ci bu gaa yi demee ba sonn nga xam ne lii moom bu ñu ko sampee dinañ am problème. Nga dem feneen. Maanaam joxe ko feneen, bu dul air mokkal rek laa wax, nga joxe ko feneen. Te boo xoolee mag ñi sax daanaka noonu lañu daan jàng, duñ joxe rarement ngay gis ñu sampe ci baat boo xam ne masque dañ ko masque lonk. Bëriwu ci. Wala rarement lay doon. Ok. Léegi samp bi moom. Lawul wujudu lazi xazanahu xidaamun mal baxaa'i wa xayrullahi lillahi. Lawul baraaya lahu afalum wala maxtaara fi abadil fal amru lillahi. Huwa alkarimu lazi abxi karamatu wa kawnuhu liyamar jawi ladallahi. Fawzi xadan kawnuhu lisarmadan wala amri ufawwidu bil muxtaari wallahi. Yadi wa qalbi lahu xillan lahu abadan za xidmatin li rasulillahi billahi. Waaw.
Macha allah taala ci samp bi léegi. Man dafa am loo xam ne xam naa sama classe bi nga xam ne ñoom xamuñu jàng, dañuy dégg nii rek.
Waaw.
Dama seetlu nga def mooy samp bi. Bayit bi nga sampee bi ci topp ak ñetteelu bayit bi bu ci ne rek day mel ne dañuy gën a xaw a wàccante.
Waaw.
Ndax loolu dafa war a sax ci njàng wala yow yaa ko yëg def ko ci rek?
Ok, loolu mooy air bi, maanaam jëmmi air bi, loolu mooy air bi.
Wala loolu mooy njàng mi?
Te it comme ni ma ko samp daa mel ne xaw naa suufi tuuti sax, waaye yow miy jàng yow yaay dem ba sentir ni lii bu ma ko defee dina gën a woyof ci ni may jànge te du génn air bi. Parce que mag ñi bu ñu daan jàng, comme waxoon naa la ko ci émission bu njëkk bi ni la dañuy junj way yoo xam ni yow miy jàng yaay dem ba gëstu ni lii aw way lañ ci jublu, waaye warutoon a def nii. Comme ni ma ko waxee sànq, loolu fi ne samp bi daa xaw a nuru, daa jël suñ may bu baax a baax sax ci koo xam ni gëstuwoo ko dëgg dëgg dëgg, mën ngaa bëru boo wàccee rek dem fële.
Da ngay dem ba jàpp ni waaw.
Waaw, mën ngaa wàcc sax dem fële ca saase, ndax dafa xaw a nuroo, dañoo nuroo ci lillaahi rabbil si boo ko jàng seen samp daanaka benn la, amul wute wala bëriwut. Léegi ne yow miy jàng boo deful attention tuuti rek mën ngaa dem ca suñ may.
Mu nga xam ne mën ngay jàng sëñ Masamba samp ci ni nga sampee rek mën ngay daal di dugg ci njàngum sëñ Mayib te doo ko yëg.
Waaw, dem ca. Waaw, mën ngaa dugg suñ may. Waaw, balaa bayit bee jeex mën ngaa dugg suñ may, balaa samp bee jeex. Lawal bara yàlla afalum wala fi ne loolu suñ may la ko nuru. Maxtaara fi abadil fala, loolu suñ mayib la ko nuru, suñ mayib noonu la ko jànge. Maam bu dee ci lillaahi bi yu samp yi baree bari noonu la ko def. Fala am ñoo xam tamit ci fal amru gi maam dañ koy yëgalaat ca kaw. Maxtaara fi abadil fal amru lillahi. Waaye foofu ci bayit wa ca topp ca ngay maam boo def attention dëgg foofu laa lay wax ne fa ngay dugg suñu mayib dëgg dëgg nag ca lillaahi bi la si.
Mooy bi nga sampee bayit bi ci topp ni mu koy jàngee boo deful attention foofu moo la mën a dugg le.
Waaw, ba ci topp waaw mën ngaa dugg suñu mayib. Waaw. Fal amru lillahi huwa alkarimu lazi abxi karamatu. Fi ne lii boo ko xëccu rek huwa alkarimu lazi fa ne boo ci rek dem nga suñu mayib.
Nga xam ne xëcc gu ndaw rek moo lay dugal ci machine.
Waaw kay, Fi ne
Léegi kon man mi topp njàng bi di bàyyi xel ngir bañ a dugg ci sëñ Mayib.
waaw.
Léegi kon lan mooy sama warugar ci lës yi googu man ma xam nu.
Nga koy jotal maa mu jot. Mu jot. Dama lay wan ñaar yi ci ba may dugg sëñ Mayib ak bi may nekk ci air bi ma nekk.
Waaw kay, loolu laa bëggoon a xam waaw.
Waaw, loolu laa lay wan.
هو الكريم الذي أبخي كرامته وكونه ليامر.
Loolu du air bi sëñ Mayib la.
Ah, nga xam ne kon booy jàng wajaxtu di ko jàngee nii nga doon wax léegi nii.
Waaw waaw.
Kon génn nga sëñ Massamba, yaa ngi sëñ Mayib, yaa ngi sëñ Mayib bi.
Génn naa ci air bi may jàng, maa nga fële. Waaw, xam nga dugg naa fi sànq, dugg naa fa ba dugg naa fa nii nii nii. Léegi xaaral man la fa sama air ba ma nekkoon.
هو الكريم الذي أبغي كرامته وكونه.
Dégg nga, fi ne ci ñaar laa fay duggee, ci ñaar laa fay duggee, ca lësi gi ak karaamatu ga fa laay duggee ci mépp maa ma génn fa.
Nga xam ne muy gën a jotale daal. Waaw. Nga xam ne bu ci rek xëcc gi.
Waaw, bu ci nekk rek fi ne bu dee si mépp way yi lañ bokkut, maam karaamatu gi way wa
Waaw.
أبغي كرامته أبغي كرامته
wa kaw suñ mépp na lay def wa kawnuhu liyamar. Lu maam lu naqaree sam bii moom dafa kii ni ñu koy waxeeti, dafa gaaw a runge ci kuy jàng. Parce que ñun ñi sax bañ koy répété am nañu ñu baree bari ñoo xam ni ca ñama dendal wala ñama sori tuuti, damay bañ ñu xam ne ñoo la yàqal, dugg nañ fa génnaat te xamuñu ko, parce que dafa gaaw a runge. Waaw, ndax suñ mépp même suñ mépp jàng na yaa ma koy mat boo xam nii la ko jànge te bokkuñu. Maanaam jàng na yaa ma koy mat def boo xam ni nii la jàng ci baru basit bii la ko jànge te bokk, maam daanaka moog bi benn la te bokkuñu.
Ah, macha allah, loolu xam naa yaa ma ko boobu nga dugg sax moo may indiwaat ci laaj bi ma bëggoon a laaj. Mu mel ne kon dafa am maanaam comme sëñ Massamba dafa am ay eeram yoo xam ne dañuy mën a weccante. Comme jinaan boo ko répété ba maîtriser ko day mel ne buñ tegoon jës bu dañ ci mën a dem. Ndax xasaayit gi am na yoo xam ne moom la xaw a seexool ba tey boo répété gi ba man ko buñ tegee googu rek da nga koy daal di mën a yóbbaale comme boobu, comme yan ak yan.
Bari na, bari na bu baax xam. Waaw, bu bari xam nga li bi ñu commencé dama ne la baru basit mooy ci ni ko sëñ bi wayee. Maam fi ne air bi mën naa koo jàng xasida gum nuróol, guñ nuroo ay tegeen waaye rek mën naa koo jàng.
Waaw, gum noo xam nga, gum noo xam nga boo dee baxaru day xaw day yem ci rek nii.
Waaw waaw keek
Baxaru basiit day mel ne day ñi koy xam dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba xam naxaw nangam xeet yi.
waaw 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 waaw
Waaye li ma bëgg mooy ñiy seetaan ci xëy na xamul luy baxaru, nga tudd leen xasaayit goo xam ne te dañ ci mën a dem directement man ko boole léegi gi.
waaw. Ak léegi fii laa la koy wane sax mu gën a gaaw. Ajaabani xayru baaxin mën nañ ko ko jànge. Yaa ma koy ma day fi mën nañ ko ko jànge. Karam naa wala xad karam naa wajjahtu lan la waay wala xad karam naa da en tout cas mën nañ ko ko jànge.
Wajjahtu wajhi man takrimuhu baana.
Waaw, li man takrimuhu baana fi shahri mawlid man fi bahri rabbana, yëpp mën nañ ko ko jànge. Ak yaa xayra dayfin wax naa yaa ma koy ma sànq.
Yaa xeer dayfin yaasal bu saaraati.
Waaye yesal bu saati bushra lana maam yu baree ba dafa baree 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 bare.
Waaw, loolu laa bëggoon xam nga boo nee baxaru rek basiit yam foofu.
Waaw kay, waaw boo nee baaru fi ne comme ni nga ko waxee, comme xasida yooyu yëpp baaru basit la, mën nañ koo jànge heure bii.
Waaw. Mën nañ koo jànge même air bi.
Waaw, ay bushra lana, waaw mooy heure bi.
Waaw, loolu laa bëggoon a xam mooy air bi maanaam xasaayit yi nga xam ne mën na leen yóbbaale.
Waaw waaw kay, yooyu yëpp mën na leen yóbbaale.
Xam nga itam da ci day baax ñu xam kii topp xasaayit yi bu ci noppee mu mën a xam yan ak yan yoo xam ne xaw na nuroo.
Waaw
Xam nga itam boo gisee may laaj loolu mooy njàngum sëñ Massamba dafa xaw a waroog njàngum sëñ Mayib.
waaw benn lañ.
Wa astafirlah, njàngum sëñ Siise laa bëgg a wax.
Waaw, suñu siise, waaw.
Bu dee sëñ Siise moom njàngam yëpp daanaka bu ci ne xasaayit gu ne nam ko waye ak bayit gu ne nam ko waye, nga xam ne moom mënta benn du yóbbaale moroomam, dafa xaw a fiir. Bu dee njàngum sëñ Massamba nag boo concentré woo ci benn bi rek ba maîtriser ko day mel ne da ngay mën a yóbbaale yu bari.
Mën nga waaw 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 mi ngoog, wax nga dëgg, mi ngoog.
Moo tax ma bëggoon a kii. Léegi da nga ne woon ci njëlbeen gi waxoon nga ne Baxru Basiit ñu bari ci mag ñi jàng nañ ko, ba yaa ngi ko doon leeral sëñ Mayib ak sëñ Massamba noo xamante ne xëy na boo ci deful attention mën ngaa dem ba yow sa jëbi bopp nga génn njàngum sëñ Massamba dugg ci njàngum sëñ Mayib. Léegi ndax mën nga ñu indi ñenn ci mag ñi ñoo xam ne xaw nañoo nuroog njàng mi, bu ko defee kii seetaan mën a xam njàng mi mu doon dégg bii ak bii nii la waroo daal, maanaam xeetu sëñ Mayib sëñ Massamba bii xam nga indi sëñ Mayib boo xam ne nuroo nañ ko, kan nga ma ci mën a indilaat ci mag ñi ñoo xam ne xaw nañoo nuroo njàng mi?
Waaw, xanaa nag fi ne air bi moom, air bi nag moom daanaka booy xool mel num suñ mayib moo ci jàng air bu xaw a niroog bii lool lool lool. Waaw, mel num suñ mayib Te yaakaar naa sax ñu gëstu kër yu bëree bëri xam nañ ci loolu. Ndax bu dee ay Sëñ Siise yëpp wuute nag lii. Maam wuute nag air bi. Lool lool sax. Donte ñoo bokk waaye maam benn baru bi ñuy jànge. Waaye nuróowuñu ay aw jàngin. Mel ni si moo fi nuroog. Maam moo fi daan jàng di jëlaat ay jàngum Sëñ Masamba wala air yi jàngum Sëñ Masamba di ko jàng.
Di ko jàngat.
Ci moom laa ci xam bokk. Xëy na am na ñeneen waaye man moom laa ci xam moo xam ne nuroo nañ benn lañ wala la leen wute bëriwut.
Léegi tey ba tey ci Baxru Basit bi ndax air bii nii nangu na ñu toog ci kuréel bi rek ubbee ko am njàng.
Waaw, nangu na ko.
Nangu na ko.
Nangu na ko parce que air bii maam Méttiwul déedéet, méttiwul.
méttiwul daal.
Te ba noppi maam amul daaju xaru. Maam amul daaj boo xam daaju xaru la. Parce que rarement ngay parce que jëmmi way wii bukk maam mënoo ko jël ci xasidu gudd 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 ba ëpp ay une heure de temps. Parce que amu ci. Wala bu ci amee bëriwut, amu ci sax yaakaar naa.
Amul.
Amul, waaw, amul. Kon air buñ mën a ubbee am njàng la. Waaye nag baaxoo nañ ci nga ubbee lu gën a kawe lii. Ci njàng maam nga ubbee loo xam ne dina gën a metti, dina gën a kawe. Air boo xam ni maam dina mën a tàggat baat yi ba mu nekkaat fa mu nekkoon, ñu doog a rax ci moom. Parce que air bi boo am na ñoo koy jàng rek bu daan yi baree, air bi mën naa yàq yenn ci baati kuréelkat yi. Bu dee dafa am ñoo xam ne xam dafa ab kuréel, dafa am ñoo xam ni mënuñoo jàng njàng mu suufe. Sama saar gii. Dafa am ñoo xam it mënuñoo jàng njàng mu kawe. Fi am na ñoo xam boo doon riim fii ba suba, loo riim ñu tontu la. Am na ñoo xam ne nag boo doon riim fii ba suba, boo riimee une minute ñu noppi. Parce que seen baat yi mënut a continuer noonu. Waaw, am na ñoo xam nit boo doon sam fii ba suba ñu topp la. Am ñoo xam boo sampee benn yoon ñu taxaw. Am njàng noonu la demee.
Moo tax kon moo tax air bii ni moom daal gënul ñu tàmbale.
Waaw. Gënul ñu Bu gën a kawe bii.
War nañoo tàmbalee bu gën a kawe.
Waaye nag Ok, waaye yàqu ko.
Ba baat yi xaw a roon ñu doon. Yàqu ko.
Yàqu dara, waaye nag Gënu ci.
waaye gënu ci daal.
Waaw, li gën moom mooy commencé air boo xam ni nit ñi dinañ ci maam dina ubbi seen baat yi. Maam fañ nekkoon ba noppalu baat ba. Mu yeewaat baat bi. Ba ci kanam ba baat bi yeewu. Ñu doog a commencé jàng.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu. Ñu leen fàttali ne jotaayu xasida ñu ngi koy defee fii tey kër si Abdou Fatah sëñ Fallou, ànd ak sëñ Fallou ci leeral gi. Te ñu doon leeral Baxru Basiit ci njàngum sëñ Massamba. Jot nga ci indi ay leeral yu am solo, mu mel ni indi nga bëru bi, xàccu bëru, indi nga samp bi. Laaj nañ li ci nekk ci ay jafe-jafe ci yi nga xam ne xëy na nuroogum nuroog sëñ Mayib la la ciy génne, la la ciy dugal, ndax njàng mi na laaj na wala air bi ñu ngi toog ci kuréel rek ubbeeku, mu mel ne liñ ci tontu lu am solo la. Léegi dafa am air yu bari yoo xam ne xëy na kiy juum ci biir njàng mi mën na yàq njàng mi, ndax air bi nangu na lool nga xam ne yow maanaam soo juumee rek nan nga mën a gaawee lijjantikuwaat sa bopp ba teguwaat ci njàng mi?
Waaw, xam nga dafa am benn bis maa ngi fàttaliku ñuy jàng fenn. Ma ñëw daaj ko daaju rim. Bi ma paree gars yi ne ma sëñ bi yow loo daaj? Man leen dama bëgg ñu nekk ñu teel a dugg ci njàng mi. Nga xam ne boobu damaa ñëw rek ni yaa mukrima day fi jaaran ka, noonu laa ko daajee. Gars yi ne ma sëñ bi yow lii nga daaj dafa xaw a nuroog eerub Daaru Muxti. Parce que ñoom jàng nañ bu mel noonu. Man leen déedéet, kon yéen da ngeen a déggul fi ma duggee. Ndax man damaa ñëw ni ñu maam ni ñu waroon a riime bu ñu daajee ba yegg si, bu ñu daajee ba bëru maam ba bëru ba tegaat. Noonu laa ko daajee ndax damaa bëggoon. Parce que dafa am njàng noo koy lijjante noo xam ni dafa am ñoo xam ni xamuñ daaj, dafa am ñoo xam ni xamuñ nga riim daaj nga riim ko. Léegi nag pour nga dugg ci riim normal bi, parce que dafa am air yu bari yoo xam noonu lañ koy daaje, muy lu mel ni deuxième daaj 71. Kuréel yu baree bari dañuy ñëw rim ko. Yaa man kasaani, noonu lañ koy daaje. Dafa am ñoo xam comme am tamit premier daaj bi am na ñoo koy daaje ni bismillah, xam nga loolu rim la, du daaj. Léegi nag pour nga dugg ci rythme bi, maanaam rythme normal bi nga bëgg nit ñi bokk, nit ñi ànd ci, man nga ko daaje noonu. Maanaam rythme bi nga xam bëgg nga yow mi daaj, bëgg nga nit ñi jàng ko nii, man ngaa daaje rythme boobu yow. Man noonu laa daaje woon, comme ni nga ko waxee sànq ni yomb na lool nit ñi dem feneen. Ba ma daajee foofa, am na ñu bari ñu dem feneen, parce que comprendre li may daaj. Mais am na beneen tamit boo xam ni noonu la ko gars yi daaje, muy nihman nabi wa rasul. Dama fàtte daaj ba. Nihman nabi wa rasul, loolu Daaru Muxti. Gis nga boobu rim la, du daaj. Waaye am na jàngkat yoo toog yoo xam foo ko daajee ñu xam la nga bëgg a daaj. Waaye nag comme daaj dugg fee, ñiy dugg fee, ñiy génn ci daaj bi dem feneen, loolu ñi xamutum njàng ñoo koy def. Maanaam ñi nga xam ne gëstuñu am njàng, xamuñ lan mooy jàng. Maanaam nga xam dañuy mag.
Am ñoom mën nañoo jàng daal, mën nañoo waaye Gëstuwuñ ko, waaw.
Mën nañoo jàng waaye xamuñ njàng. Waaw kay, ñi Ñooñ ñooy gaaw a rungeel am njàng. Waaye am njàng dëgg, yow mi jàng boo toogee nit ki fu mu mën a cuq ci riim, bu cuqee riim mën ngaa Mën nga faa toog.
War nga ko maa mën a fekk.
Waaw, waaye li nga wax ni sànq moom ñàkk xamum njàng lay doon.
Mooy maanaam juum ci biir.
Ci biir njàng mi. Ñàkk xamum njàng lay doon. Donte am na air mokkal yi sax moom juum ci mën nañoo comprendre, xam mën nañoo wax ne yow mi da nga ko fàtte wala mokkal gi wérut. Ndax air mokkal yi moom comme ak xasida lu nga bëgg koo lu mel ni milaadi nga bëgg koo mokkal ci niñ koy jànge ci yax beeg yëpp, nga bëgg koo mokkal ci nii niñ ko jànge woon, bëgg koo jànge noonu. Boo ko dul nafar, maanaam boo ko dul jàng lu bari, mën ko gaaw fàtte. Yooyu moom garaawut, yooyu moom nit ñi mën nañoo comprendre ni air mokkal la rek. Du caagi ne ñàkk xamum jàng wala dara. Waaye yii moom fu nit riime daaj ba nga juum ca, jàppal ni yow mi war ngaa gëstuwaat. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou. Yaakaar naa jataay bi mel na ne mi ngi xocc jëm ci jeex. Li am solo mooy yàgg geek yooyu yëpp amu solo. Li ëpp solo mooy yaakaar naa ñiy seetaan ñi ngi doon bàyyi xel.
Waaw.
Li nga fi leeral, képp kuy kuréel cay déglu, boo ci concentré wu mën nga ciy jëlee ay bindu yu baree baree bari. Yaakaar naa tey loolu lañu indi woon ci jataay bi, mooy eeru sëñ Massamba ñu ko doon jàng ci baxaru basit. Baxaru nag bu ñu ko xam mooy tëggin wi. Moo tudd basit, waaye air bi eeru sëñ Massamba la. Yaakaar naa leeral nga ci yu am solo, mooy niñ koy daajeek bëru bi, xàcc bëru bi, samp yi ak li ci nekk ci xeeti rungeeg njàngum sëñ Mayib. Foog naa ku koy dégg di ko bàyyi xel rek, incha Allahu taala da nga ci bàyyi xel. Ñu leen wax ne comme jataayu xasaay noonu lay demee rek, xëy na numéro yi incha Allah danañ ko affiché ci écran bi, yéen ñi koy bàyyi xel di ñu dolli, waaye di ci dolliku, di yónnee seen i ñaan ak seen i lépp rek, macha Allahu taala ñuy ñaan ñu daje ci tawfeexi sëriñ bi. Kon xam naa fi ñuy daane mooy comme yaa ngi doon junju njàngum sëñ Mayib ak njàngum sëñ Massamba nim nuroo. Xam naa dañuy jox nga indi ci sëñ Mayib ñu daanee foofu, mooy lillahi rabbi lasi goo xam ne sëñ Mayib moo ko jàng. Bu ko defee incha Allah mbokk yi danañ ko bàyyi xel bu neex Yàlla.
Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Lillahi rabbil lazi qad jaada li bihuda kulli xadiman liman taqdimuhu uhida. Lillahi rabbil lazi qad jaada li bihuda kulli xadiman liman taqdimuhu uhida. Akrim bi muxnina fi zilla sharika lahu fil mulki wal hamdi lam yulad walam yalida. Allahu jalla ilahu la nadhira lahu xatxan wa man bisiwa saja qad fanada. Lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kana wa ma lam yakun abada. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Huwal ghaniyyu allazi da'ban amuddu yadi lahu faqiran wa da'ban la yaruddu yada. Ilayhi ashku umuri rajiyan safari dunya wa ukhra bi husna la zamar sayada. Lawal wujud allazi qad zana xidamul mal baqa allazi qad zazaha nafada. La fil hawadisi shay'un qad yushabbihuhu bin nafsi mustaghniyan
عن كلها أبدا. إلهنا يا ناس رجل عن مسل تبوله واتركوا تزليس والأوادا. إلهنا يا ناس رجل عن مسل تبوله واتركوا تسليس والأوادا.
Ok, loolu mooy njàngum suñu Mayib.
Macha allah.
Gis nga ne woote nañ sax waaye.
Te itam Waaw, xam nga la nga waxoon rek rukk gi moom xam naa.
waaye bëriwut.
Sëñ Mayib moom kii ndax loxol wujjóodi la si kii yaatal ma bayit woo ajaatal ma ko.
لو الوجود الذي قد زان خدام مع البقاء الذي خزازها نفادا.
Waaw, daanaka benn la mu bële li ma doon wax sànq ci njëlbeen gi.
Waaye nag kuy bàyyi xel, xam nga li nga doon wax ne li ci kii mooy kii bàyyi xel njàng bi te di koy gëstu mooy mën a xam waroo gi.
Waaw kay.
Ndax ñoom ñaar dañoo nuroo bay benn. Li ñuy wax dañoo nuroo bay benn.
Waaw.
Bu ko defee ne kii seetaan wala kii gëstu mooy jéem a concentré wu ci njàng bi, jéem a xam sëñ Mayib ak sëñ Cissé fi ñuy sëñ Mayib ma ak sëñ Masamba sax maa ngi juum. Sëñ Mayib ak sëñ Masamba seenum njàng li ko waroo. Mu mel ne yaa ngi bëggoon a leeral foofu li nga xamante ni ci la runge gi nekk ak fan la gën a bëri.
Ok, xam nga sànq bi ñuy kii nee naa la bi ñuy nekkee ca wajjahtu ba. Nee naa la ci samp bi mën nañ faa waroo bu baax a baax a baax. Te jëmmi toomam njàng bi maanaam daa wutee. Parce que kii daan la kii dalay wax ni ah comme si am na ma ko misaal ni suñ may booy déglu am njàng mi yow mi yor kayit di bind mën ngaa bind li muy jàng.
Araf yi waaw, loolu moom macha allah.
Waaw, moom noonu lay jàngee. Jàngam yëpp fi ne même bu nekkee ci kuréel bi. Booy déglu bu baax di nga déglu li muy jàngee. Day tudd araf yu wér. Waaw, day tudd araf yu wér wér. Ndax comme baat bi daa xawoon naa xëdd tuuti ba. Bu waxee yow mën ngaa xam ni kii wax kii la.
Li wax waaw.
Waaw, waaye wute na ci.
Lool wujudu lazi qad zana xidaamun maal baxa ilazi
xad za loolu moom ñoo ko bokk. Maal baxa yi ba mu jeex ñoo ko bokk. Waaye ca
lawal baraaya la
bokkut.
Nga xam
ak lawal wujudu lazi.
Dama laa waxoon ni la maam day gëdd baat ba nga xam lii lay wax.
Te itam araf yi lu mu way way rek. Araf yi day Waaw, day ñëw waaw.
day ñëw. Day ñëw fi ne moo tax air bii kuréel yóbbu ko.
Déedéet.
Waaw, déedéet. Kuréel ñu fi ne ñu koy jàng ay rarement lay doon.
Macha allah.
Parce que nettoon naa la ko fi ne la ñun bañ koy répété man ba may julli fajar mënu ma woon a wax. Wax dëgg yàlla ba may julli fajar dama ma kabar naa waaye mënu ma fexe ba tari li may wax ndax baat bu dee. Ndax ñun bañ ñu koy répété Matar Diène moo ñu ko répété ci une semaine boo xam ni bis bu nekk dinañ répété 4 heures maam 5 heures de temps dinañ toog di ko répété. Buñ paree tëdd bu xëyee day ñëwaat jiit ñu ci mbaar ma. Moo tax air bi moom benn bokk na ci air yi nga xam ne boo ko jàngee boo maam boo ko répété ba mu mokk di ko répété répétition normale. Sa baat bi ubbeekul war nañ la ko laaj yow. War nañ la wax ne léegi mii lu tax sa baat ubbeekul. Sa baat waaw, sa baat bu dëjuwut it maam dëju.
Moom air bi
Dëju comme man ni ma waxee digg naa gars yi naan ni nga waxee daa bëri doole. Waaye comme dëju dinañ xam ne yow mii moom baatu dëju nga yor. Maam baatu góor yàlla dëgg nga yor yow. Beneen bi ci topp mooy maam sa baat bi dina ci defaroo, di nga mën a sab, di nga mën a yuuxu bu baax loo bëgg a yuuxu te yuuxu mi du la yàqal dara ci nga way way. Ndax moom loolu la daa mel ni bi daal lu ñu koy waxee ci français mooy xasi moom mooy livre bi ñu njëkk a jàng ci français bokk na ci. Xam nga c'est la xam nu ñu koy waxee waaye bii moom daal tubaarkàlla moom.
Macha allah, moom koy air bi tubaarkàlla xam naa.
Xam naa bu ñëwee sax dañu ko yàggalaat bu ñu ñëwaatee. Dinañ ko yàggale bu soobee.
Mu mel ne kon sëñ Fallou, leeral yi am na solo ni nga ko waxee ci njàngum sëñ Mayib. Mënuñ ko woon a ñàkk a laal. Ndax nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp. Ndax araf yu leer yi yaa ngi naan kiy bind sax waaye ki nga xam ne maanaam jëmmi wax li sëñ bi jubloo wax sax da koy gën a dimbale.
waaw
Ndax fii nii daanaka boo koy jàng lahul wujudu lazi laa nasiira lahu. Loolu ni mu ko waxee sax daanaka day mel ne yow da ngay jubloo xam dëgg-dëgg li muy wax muy lu am solo. Kon ñu ñaan suñ Mayib suñ borom gën ko yokk ay xéewal ak barke fa mu nekk. Xam naa kon jotaay bi li ñu cërili woon daanaka jeex na. Fan ngay tëjee ci mbokki taal bi nga xam ne jamono bu ne ñu ngi bàyyi xel jotaay bi di yónnee ko rafetlu bu baax a baax ay ñaan ak yëpp rek macha allah.
Ndeysaan, ñoo ngi santaat bu baax a baax di gërëm lool émission bi ci ni suñu borom dimbalee ba xëy na ñu ngi koy defe ni ko nit ñi bëggee. Waxuma nag suñu tubaab ni ko bëggee xëy na.
Waaw, moo ko xam, waaye ñun moom xam nañ ñu ngi ci bëggal ñenn ñi. Waaye ñoo ngi sant ci loolu bu baax, di sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu ko jagleel ci barkeb Cheikhul Khadim. Di sant bu baax soxna Ndeye Fata, moom mooy premier fan fii nii nee na. Di ko sant bu baax.
Da koo yaakaar.
Waaw. Moom nee na moom nee na mooy premier waaye.
macha Allah Yaakaar ma ne kenn dana ko bàyyee moroomam.
Di sant mbokk yëpp rek ci yëg-yëg geeg yooyu yëpp ak yu bëree bëri, appel yu bëree sax yoo xam ni rafetlu lay doon, waaye ñun moom ni ñu ko waxee woon rek. Liggéey sëñ bi rek mooy jublu. Wax dëgg yàlla bañ koy def séntuwuñ ci ay gërëm ak yooyu. Ndax dañuy jàpp ne moom la ñu sëñ bi cërale pour ñu koy def. Bu demee ba tànn keneen nit dañuy xam ne kooku la tànn pour mu koy def. Waaye pour l'instant moom dañoo xam ni ñun la ko sëñ bi jégleel ñu koy def fii ci seen bii. Xam xëy na beneen seen am ñu ko fay def, waaye seen bi moom ñun la ko suñu borom jagleel.
Jotaay moom xam naa xamu waaye daal.
Ñoo ngi sant daal mbokk yëpp di la sant yow sëñ Abdou Fatah ci disponibilité bi. Heure bu ñu la wooyee fii nga dikk. Ak sëñ Assane ak sëñ bi mu àndal, sëñ Aline Badara ak mbokk yëpp, moom dégg naa jànkat mag la. Xanaa bu ñu paree nga wax ma yi ma ci fàtte yooyu yëpp rek. Di sant mbokk yëpp daal ñi nga xam ne ñoo ngi topp émission bi bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom mu defal ñu ko ay xéwal. Te bu defee xéwal yi mu boole ñu ko ñun ñëpp ñu bokk. Barke Cheikh Amadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yu am solo yooyu. Kon loolu lañ leen indi loon rek ci jataayu Ndindy Actu, ci jataayu xasida. Mu mel ne ni mu ko waxee, wax dëgg yàlla jataay bi moom macha Allah taala njëriñ li foo ko takk weesu ko, nit ñi safoo nañ ko, ñu ngi koy topp di ko bàyyi xel bu baax a baax. Yenn ci kilifa yi koy bàyyi xel ci itam duñ bëgg sax nga tudd seeni tur. Ñu ngi leen di siyaar bu wér, di wax amin, di ñaan yàlla sunu borom tawfiix ak barke. Waaye nag fii moom ñu ngi lay jot ñaari nuyoo yoo xam ne daal du ñàkk ñu toog ak yow ba kii jotti luñ la ko. Sëñ Saali bu sëñ Abdou Lahad Soy bu moom nee na jataay bi da koy bàyyi xel bu baax a baax, ak sëñ Seexul Xadim doom sëñ Laat Soy bu moom itam nee na jataay bi da ko yitteel lool, mu koy bàyyi xel. Mi ngi sant ak gërëm di ñaan. Kon loolu la ngeen indi woon ci jataayu xasaay, di ñaan yàlla sunu borom mu defal ñu tawfiix ak barke, di leen joxaat incha allahu taala ba beneen jëmmi jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك.